Amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñu kàttanal ba li nga xam ni moom la ñuy nekk di ci yëngu, Yàlla na ko suñ Borom gën a tawfiqal te dolli ñu ci kàttan ak man-man ba ñu defee ko niñ ko bëggee ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nag di 21eelu fan ci shahru Ramadan al mubarak, ñu nekkoon di waxtaane Sayyidina Xuseyn ak tragédie bu metti boobule ci waqaatu Karbala, ba egsi woon fi nga xam ne gis nañ ni rey nañ Xurru mi nga xam ni Seydina Xuseyn jooy na ko, waxal ko bayit yooyu le ñu romb ci démb jàll léegi. Bu ko defee kon noonu la def, jël ñi ñu rey teg ci wetam di xeex ak ñoom ba mujj kii ñuy wax Shamir ibn Dil Jawshan, noon bi daal ni: "Yéen, lan moo leen dal? Encercler leen kii ngeen rey ko." Waaye naka noonu dañul di dugg ci seen biir di rey, di rey ci ñoom, ba fas wi mu yoroon sax, maana daf doon dóor tànk bi muy rey, muy dóor geen bi muy rey, lépp lu fas wi yëngal rek mu daal di def effet. Maanaam mbirum suñu Borom subhanahu wa taala daal di dugg nag ci mbir mi, nga xam ne waxatuñ nit ñi, waaye fas yi sax ñu ngi ci biir xeex bi. Loolu amee nag, loolu dugal tiit ci xolu ñi nga xam ne ñoom ñooy noon yi. Alqa allahu fi qulubihim ru'b. Waaw, loolu daf leen tiital, ndax dem na ba nekku ni nit ñi rek ñooy xeex, waaye dafa mel ni ba yi ma yi ñu àndal sax ak fas yeeg dañuy xeex. Mu daal di dellu nag ci xayma bi, commencé nag di sadd ay bayit. Ñu fàttali ni ki doon wax mooy Ali Zeynul Abidin. Kooku moo dugg ci xare bi di xeexe xeexin woo xam ne kenn xamul nu toll. Moo way bayit yi daal ni: "Ana Ali tuhru min ali hashimi, kafaani bi hada mafxaru xiina afxaru, wa jaddi rasulullahi akrama xalqahu, wa naxnu sirajullahi fi lxalqi yadharu, wa fatimatu ummi sulalata ahmadin, wa ammi yudaa bidal janaxayni jaafaru, wa fiina kitaabullahi anzala sadiqan, wa fiina alhuda walwaxyi walxayri yudkaru, wa naxnu amaanullahi lilxayri kullihim, lilxalqi kullihim, naqulu bi hada lil anaami wa najharu, wa shiicatuna wallahi akrama shiicatin, wa mubgiduna yowma alqiyamati yaxsuru." Dégg nga, Xuseyn doomi Ali ji, waaw, maa ngi naan sax Zeynul Abidin, Xuseyn la, moo way bayit yi daal ni: "Maa ngi nekk doomu Ali mu laab mi bokk ci alu Hasim, loolu doy na ma sëkk fierté, doy na ma sëkk ndam. Sama maam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla teral bindam, ñun ñooy lampi Yàlla yi ci kaw suuf. Fatima mooy sama yaay, bokk ci càllalek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ahmad. Sama baay xanaa xamu leen ko, mooy Jaafar dal janaaxayn, Jaafar ibn Abi Talib. Mooy yonent saa sama waxoon ne ko: laqad raaytu Jaafaran fil janna lahu janaaxaani mudarrajaani biddima, huwa masbuqul xawaadim." Jaafar mi ku jàng gazwatu Mu'tata digganteem ak Abdullah ibn Rawaha ak maana Zayd ibn Xaarisa, ba leen yonent sallallahu alayhi wasallam yebalee jox leen drapeau bi ni diw yaa yor drapeau bi, fa in usibta ka ca topp, fa in usibta ka ca topp, maana diggante Abdullah ibn Rawaha, diggante Zayd ibn Xaarisa, diggante Jaafar, kenn ku ci nekk yonent bi ni bu ñu rayee kii yaa cay topp. Teg noonu la ko tegale. Jaafar mii ca la bokkoon. Yal na Yàlla fayal ñu ko moom Jaafar, di ko jàmbare lool. Boobu lay xeex téye Drapeau bi ci loxo ci loxo càmmoñam, ñu dagg loxo càmmoñ bi, mu téye ko bokk ko di xeex, ñu dagg loxo bi yépp, mu téye ko ci tànk yi di xeex, ñu dagg ko. Moo tax keroog bi xeex bi jeexee, yonent sallallahu alayhi wasallam fi mu toog dañuy maa ngi gis Jaafar muy mu ma nga ak ay laaf muy di naaw ànd ak malaaka yi. Jaar na fi léegi seen mbokk ma Jaafar, mi ngi leen di nuyu. Laqad raaytu Jaafaran fil janna lahu janaxaani mudarrajaani biddima wa huwa masbuqul xawaadim. Waaw, yaakaar naa booba lay wax ni yaa nafsu in lam taqtuli tamuuti hada ximaamul mawti qad nasiiti, wala bokk yaa xabadal jannatu waqtirabuha. Bi nga xamante ne drapeau bi dafa commencé di yuuxu di ser di way bayit yaa xabadal jannatu waqtirabuha kaafiratun baidatun, astaghfirullah, yaa xabadal jannati waqtirabuha tayibatun baridatun sharabuha. Nee na ak a neex àjjana jige na, ndax man damay dem xoolal ndox mu neex moomu, ndox mu teey, ndox mu sedd ma nekk aljanna. Dañuy war ruumu ruumu qaddana adabuha kaafiratun baidatun ansaabuha. Tey ruum tey ngeen xam ne man maay Jaafar ibn Abi Talib. Nee na seen mbugal jige na, ay yéefar ngeen, ñu sori suñ boroom subhanahu wa taala ngeen. Baidatun ansaabuha alayya id laaqaytuha dirabuha. Ku ma ci taseel di nga xam ne Jaafar ibn Ali ibn Abi Talib moo jàkkaarloo yow. Moo tax ndeysaan ak njàmbaar Seydina Xuseyn daf ko doon. Moo tax mu ni wa Fatimatu ummi sulalata ahmadin wa ammi yudxa bi dal janaxayni jaafaru wa fiina kitaabullahi anzala sadiqan wa fiina alhuda walwaxyu walxayru yudkaru wa nahnu amaanullahi lilxalqi kullihim naqulu bi hada lil anaami wa najharu wa shiicatuna wallahi akrama shiicatin wa mubgiduna yawma alqiyamati yaxsaru. Kooku mooy Xuseyn ibn Ali. Ah, tar marwa tar na moo ki saxaabaam ñu jàmbat loolu ci Abbas, mu woo mbokkam ma Abbas. Ndeysaan Abbas daal di dem ci chattal Furaat ngir bëgg a indi ndox. Abbas dem ba ca Furaat daal di yuuxu xaacu ngir njàmbaar gu ne ci moom, daal di xeex ak ñoom xeex bu méttee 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 méttee, rey ci ñoom góor ñu bari, nërmeel ci góor ñu bari, daal di wàcc ci dexuk Furaat, daal di feesal ngësam lu ñuy wax ngisa. Waaw, la waykat ba waxoon ni ida ma saqatta ala baydarin fa xawsil min sunbulil xaasili. Ba wàccee ci baydar mooy ab bojjukaay, na nga feesal sam ngës, xam loo ci mën di def, dugub la loo mën di doon. Waaye dafa wàcc rek dal di duy lam yoroon. Ñu fàttali ni daanaka ni moom rek moo ci amoon accès ci ndox mi ngir njàmbaar gu moom njàmbaar. Dal di feesal ngës mi muy mbuus gi muy def ndox, dal di ko yenu rek jukkat war ci fasam, war a dem ci Seydina Xuseyn ngir may nit ñi jigéen ñi ñu naan. Ñu daal di koy kar, daal di koy doxale digganteem ak Xuseyn, ñu def benn barrage fexe ba contrecarré ko. Bi nga xamee ne mi ngi ci diggante boobu dafa daal di yuuxu xej, daal di ser, commencé di way bayti, daal ni sallu ala taha rasul, julli leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nahnu alfawadilu naslu alhashimiyat li safki tilka dima bilmasrafiyat ya ala lithaami wa abnaau raiyat ya jaddana law tara hadihi raziyat ya xayraha usbatan jadat bi anfusiha wa lam taqsur lana lada ardi algadirat almawtu taxta zubaabi sayfi makrumatan ida kaana min bacdihi iskaana jannat la tasafan ala dunya wa ladatiha fa inda jaddi tumxa kulla zallat. Ki ñuy wax Abbas bi nga xamee ni toll nañ ci wàccuwaay bi, dafa daal di sadd bayit rek daal ni julli leen ci taaxa rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma ngay wax bayit ya ni nahnu alfawadilu naslu alhashimiyat Ngir tuur gi ñu tuur deret yi nga xam ne mooy deret fi surafaaw yi. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu bon ñi, yow suñu maam, xanaa gisoo musiba mile? Xoolal mbooloo mi nga xamee ni si nii kar nañ ñu ca ardul gadiraat. Dee moom fi mu ne mi ngi mel ni ay weñ yuy dee ci ñun ngir metit wu tar. Waaye nag amul jafe-jafe bu fekkee ni ginnaaw ba dëkki aljanna moo ci topp. Bul mës a jàq ci àdduna ak bànneexam. Sama maam sallallahu alayhi wa sallam, foofu la ñuy fare mbooleem rëcc rëcc yi. Góor Yàlla yi wala nit ñi wër ko ci bépp wàll, mu yooxu ci seen biir, dugg di xeex di xeex ba jeexal góor ñépp. Am na ku ñuy wax Marid Ibnu Siddiq wala Marid Ibnu Siddiq, lu mu ci doon dem ci Abbas, dal di xotti mbubbam, dal di mbéj boppam, dal di wax nit ñi ni leen waylakum, dal di woote ni yaa ma'sara nnaas, man kaana alayhi lil yazidi bay'atan aw taa'atan falya'tadil an alqital, fa anna li hadihi alghulaam alladi afna al abtal. Bi nga xamee ni toll na foofu, mu ni yéen nit ñi, képp koo xam ne da nga jaayante woon ak Yazid ngir topp ko, na nga def lu ñuy wax i'tizal, na nga transhumé, na nga démissionné sax la wax, ndax ngóor si jeexal na ñëpp, kii bu ngeen ko moytuwut yëpp ñëpp lay jeexal. Noonu Yàlla bu bon bi Jël Jawshan Shamir dal di wax ni dañuy bàyyi xeex bi, yónnee Yazid lettre, dal ni ko yow ak sa mbokk moom fa des dañuy ñëw, muy Ibnu Ziyad, ñu wax waxu démission, ñu daal di démissionné. Marid dal di ñëw ci Abbas, moom dong ma nga sol mbubum koŋam, yor benn genre taaj ci bopp bi, benn sappo, ma nga war fasam, yor xeej ca loxo ba. Waaye ba mu xoolee Abbas, waaj ba jige ko, daldi Abbas daldi yuuxu, dal ni ko yow ngóor si, wala astaghfirullah, moom moo yuuxu, dal di wax Abbas ni ko yow ngóor si, sànnil sa jaas yi taasanq ji, alxusaam. Ci daara ji jaas yi taasanq lañ koy wax. Waaw, sabra alxusaami bi kaffi daari il batali. Waaw, yaakaar naa ca aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali fansab tusib an qaribin gaayat al amali. Waaw, wasbir ala ma yaati zamanu bihi sabra alxusaami bi kaffi daari il batali. Waaw, mu ngoog. Bu ko defee mu daal di wax ak ngóor si ni ko sànni sa jaasi taasanq ji, mooy jaasi ju ñaw rek, te nga ñëw jaayante, te nga soumettre ci ordre yi ñu lay jox. Waaw, ñi génnoon di jaay di mubaaraza ak yow, maanaam def ay attaque individuelle ak yow, say moroom lañ. Man nag sama xol bi dara yërmande new ci, mi ngi koy nappu. Daal ni sama xol bi daanaka ni palaasu mbugal la, ngir ni mi ngi koy sous-estimé, mi ngi xool ni dafa ndawe, xale la, ak kanam gi, leeraay bi, ak maanaam malaamixu sigar bi nekk ci kanam gi, mooy dafa ndaw, xale bu ndaw la. Ni ko dellul tabul jéem a tayre sa bopp. Waaye bi mu waxee loolu, mi ngi commencé di way moom Marid moomu, daan ni ko walaqad nasaxtuka in qabilta nasihati xawfan alayka min alxusaami alqaatici, ma raqa qalbi fi zamani ala fatan Illa alayka min alxusaami alqaati'i wa aati alqiyaada taciishu argada aychatin aw laa fa duunaka min adabin waaqi'i. Ma ngay wax ak moom Marit moomu, maanaa di ko xeeb, ni ko labiré naa la bu fekkee nangu ngaa dégg labiré. Dama ragal ci yow jaasi taasanq ju daw ci sa yax yi. Sama xol musta yërëm kenn ci jamono, musuma yërëm benn xale lu dul yow mii. Ragal naa lool jaasi taasanq ju ñaw lool. Joxeel lieutenant bi, maanaam joxal lieutenance bi, joxe ko, bul jiite. Boo ko defee di nga dund dund gu neex, wa illaa boo ko moytuwul mbugal mu mett dina la dal. Abbas bi mu déggee wax ji ci Marit haadal kalaam, dañu ko yaa addu wallah, gëdd ko. Gis naa la ngay wax lu baax, waaye man xanaa gisoo ni maana gone la, waaye gone du tee maana man li nga bëgg a man. Dal di koy wax ni ko li nga wax ni man xale la, malaxatu wajhi wa xadasatu sinni ak ndaweeg samay at, fa laysa dalika bi darri, loolu munuma empêché. La inni arafu min sharifi nisbati wa dhakaai aqli wa ma qad istanqadtuhu fi diini maa riyadati nafsi wa duxuliha wa xurujiha wa maarifatiha bi sumnin yuaadiha bi sabri ala mulaqaati rijal wa muwajahati al abtal wal xibrati bi darbi wa tiaan wa mualajati al fursaan wa sabri ala al balaa'i wa shukri ala raxaa'i wa tawakkul ala Allah. Dégg nga de, maanaa ni ko li nga wax ci sama ndawe, ci sama lépp, loolu mënumaa lor ci dara, ndax lépp lu nit war a xam-xam naa ko, lépp lu xale war a xam-xam naa ko, ndax fi ma bokk ma mate na ko ci sama askan, sama xel mu ñor, sama diine, ni ma tàggate sama bakkan ba not lu ciy dugg ak lu ciy génn, loolu lépp matale naa ko. Ak it nag bi ci gën a am solo mooy bi ñu war a def léegi sax nag, mooy jàkkaarloog ñu mel ni yéen, jëflante ak yéen, dóorante, dëbbante ay xeej. Waaw, bu ñu par maanaa ak muñ balaay lu metti metti, ak sant suñu borom subhanahu wa taala ala raxaa'i wa tawakkul ala Allah. Waaw, maanaa sant suñu borom bu yombee ak bu mettee. Waaw, kon lii ngay ñuy wax nii mooy lu ñu xam ba noppi. Kon dégg nga Ibnu Abbas wala Abbas ak ki nga xamee ni moom mooy Marit, ngir Marit dafa mel ni daf ko bëggoon a sous-estimer, di ko teg xale. Léegi nag ni ko lii mooy sama ay critère, ku am nag critères yi waroo ragal dara. Wa amma anta ya aduwallah wa aduwa rasulihi, yow mi nga xam ne yaay noonu Yàlla di noonu yonentam, danga njortu ci man ay jikko ak ay teggin, te xam naa ni yow noonu Yàlla bi, man am naa ak jokk, am na maana ak mbokk relation ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te man kat branche laa ci garab googule, garab ngan garabu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, waxtaan wi diggante Marit ak Abbas neex na trop, waaye waxtu wi moo ñu xoj, dañ ko yemale fii ba suba ak jàmm incha Allah. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.